Taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ñi ñëpp ak jigéen ñi, di leen balu àq. Li sëñ Fay wax léegi, wax dëgg Yàlla moom ñu itam bi ñuy ñëw sax loolu moo ñu xaw moo ñu metti woon lool, ndax yëg nañ ne fomm nañ ko ñetti yoon xaw ma. Moo tax sax tey bi ñu nekkee Montréal ñu wax ñu ne tey da ngeen a wax ne bu ñu ñëwee lu mu guddi guddi ñu far def ko. Loolu moo tax ñu itam foofa daanaka dañoo jóge ca saal ba rek, noppiwuñu sax dem ji wuti aéroport ci digg bëccëg, ci bëccëg, ci bëccëg. Wax dëgg loolu yi dëgg la, ndax nee nañu fomm nañ ko fi ñetti yoon. Ngeen waxoon ko autorité yi, ngeen wax ko ay kilifa ñu waroon a teew. Waaye lu ci nekkit sax bu ngeen yëgee ne rek lay bëgg-bëgg wala jàpp ngeen ne lii lañ xalaat ne moom lañ bëgg a def rek, ngeen daal di ñu ci fekk si. Loolu yëpp mooy li ngeen wax léegi rek, mooy pas-pas bi. Ndax fii bis bañ ñu waxee ni ñu nañ fi jaar ndax am nañu kër boobu bett nañu lool, ndax defe naa ne mbooloo mi fi nekk am na mbooloo yu leen ëpp ci wàllu ab lim. Waaye li am solo dafay nekk, te loolu nag mooy li nga xam ne moo mën a saxal lu nekk, mooy dëggu gi ak pas-pas bi ak fas yéene liggéey ngir Yàlla. Kon nag Yàlla na leen Yàlla saxal ci loolu. Waaye nu itam fas nañ yéene lii programme yi defe naa sëñ Mbàkke ñoom ak ñoom ñoo koy tëral. Loolu xëy na buy am léeg-léeg rek ay njuumte ci biir, waaye ñun ñi ngi ci seen ni ngeen ko bëggee rek, saa nuñ nu waxee rek fas nañ ko yéene. Loolu moom amuñu ci benn jafe-jafe. Waaye xam naa ne fii moom li wér te dëggu te ak pas-pas mi ngi fi, te loolu moo am solo. Kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen balu àq. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di nuyu daayira yi fi nekk yëpp. Ni ngeen ko waxee léegi, sëñ Mbàkke ngi fi ak confédération bi ak sëñ Fay ak daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Memphis, ñu góor ñi ak jigéen ñi. Ñëw bi it suñ fi amoon ay weerit du tax mu metti ci ñun, du taxit ñu yëg ko, du taxit ñu jàpp ne lu am solo la ci ñun, ci sunu wàll. Ndax ginnaaw bu ñu fi ñëwee, li tax ñu jóg fekk nañ ko fi, te ñi tax ñu jóg it ñi ngi fi. Muy ñaari mbir yoo xam ne boo ko fekkee ci mbir, defe naa ne wut mën naa wax ne kon la nga doon wut jëratul, mën nga caa bañ a sonnati. Ginnaaw li ngay wut ak ñi ngay wut ñi ngi foofu, ñi ngi fii. Kon nag defe naa ne mbir mi li amoon solo mi ngi nekk fii. Kon loolu nga xam ne nag moo fi nekk mooy ànd gi ngeen ànd ak pas-pas bi nga xam ne moo am solo ci mbir mi, na ngeen ko gën a téye bu baax. Ndax gis nañu ne lépp loo xam ne li nga ko waxee léegi, bi nga waxee ne am na kilifa diine yu koy rafetlu, mbir mi mbirum diine la. Ndax sëñ Touba bi muy ñëw fekkoon na fi ay kilifa yu mag yu baax yépp di ay nit Yàlla, wante kenn ku ci nekk daf laa bàyyee ak la nga yor, ñëw sax fexe ca bëgg caa am, ba mu ñëwee ci wet la nga ca am nga jox ko ci. Loolu moo tax li mu am mu am ko, ndax kenn ku nekk daf laa yéene la nga am, xam ne Yàlla moo lay jox mu jox la. Mu ñëw it xam ne Yàlla ku am ku nekk ko ne xam ne la Yàlla am, ku ko xam doo ca doylu. Moo tax fenn fu nekk taxaw na, kenn ku nekk jëflante na ak yow. Moo tax ku ci dëggu rek te gëm rek, fokk nga am lu liggéey boo ko séen rek, boo ko séen sëñ Tuubaa rek, fokk mu nga rafetlu ko. Kon nag sëriñ boobu itam ñu ngi ko ci gërëm te xam ne loolu mbiram la. Ginnaaw loolu it ñu ngi leen di gën a soññ, gën a dénk ci li nga xam ne moo nu tax a jóg, mooy li nga xam ne mooy ndigal li sëriñ bi waxoon, muy sëriñ Saaliw ni ñu ko waxee léegi. Ndaxte sëñ Mourtada bi muy liggéey fii ak li mu doon def lépp liggéey la woon. Moo tax ñu itam liggéey lañ ñu sant, sant nu ñu ñëw dox ngan gi dana neex, yëf yi dana bari, lépp dana mat. Waaye ñun bu ñu ñëwee fekk dëgg li fi nekk nekk ci pas-pas rek doy nañu sëkk. Kon dafa mel ne liggéey moo ñu indi. Loolu it mboolem ñi ci àndit loolu lañ ci ànde. Ba tax na suñu dikkee fekk ko fi, fekk ñu ngeen di ko def niñ ko bëggee, Fekk ngeen koy def ni ngeen ko war a defee, loolu dafa mel ne ñun ngeen def ngeen dimbale. Ndax aw tool boo ci nekk ñu ne la demal ànd nga fekk la nga ca waroon a bay, fekk ñu bayal la ko, kooku yow war nga leen a sant, ndax seen bopp lañ ko defal sax, ndax tool bi ku ci bay ku nekk sa bopp ko def. Waaye yow mi ne woon nga dem bay, nga dem it nga ñëw fekk ñu defal la ko it, yow war nga leen a sant. Kon noo ngi leen di sant bu baax. Mbir mi nag fi mu toll mooy lislaam ni mu demee, mooy diine lislaam, mooy ni ma koy waxee rek la, mbir la moo xam ne sunu boroom moo ko indil doomu aadama, indil ko doomu aadama mu war cee jaar ngir mën a dem tey jaari fii ci àdduna dem ëllëg àllaaxira ngir noppalu fa. Bi loolu amee, kenn ku nekk am na nga xam ne noonu nga koy doxee ci ñi nga xam ne ñoom la sunu boroom yabaloon ngir ñu won ko nit ñi. Ndax Yàlla bu ñëw ci àdduna, su ko neexoon mën naa wax doomu aadama rek ne ko demal ci kaw suuf ma defal nii defal naa, wala mu yebal leneen lu koy won. Waaye dafa yebal ay nit ñu mel na ñoom, ñu di leen won ne leen nii ngeen koy, nii la leen Yàlla wax ngeen di ko jaamoo. Moo tax sax ñi nga xam ne dañu daan faral di diingat loolu, dañu daan wax wala in ataatum basharan mithlakum innakum idan la xaasiroon. Maanaam bu fekkente ne da ngeen di topp, moo tax ñiy diingat ne nit warut a topp nit, noonu lañ ko daan waxee, su ngeen toppee nit na yéen, kon dafa mel ne da ngeen di perdre seen temps. Loolu ci la ñu bari mën a jaare sànku, wante ci la mën ñu bari mën a doxe, ndax nit na yow boo dee taxaw nga di ko wormaal, wala mu di la won ne la defal nii, ci di la won koo xam ne yow yaa ak moom yéen niroo lépp ngeen bokk ko, mu di la melal loo xam ne yow gisoo ko, nga war a nga mën a jaar ci loolu ba jàpp loolu, kooku kon fokk mu jafe. Loolu moo tax yonent yi ñëw. Yonent yooyu yëpp bu ñëwee tamit li ñu doon wane lépp rek lu neex a wane la, ndax mooy jaaral fii ba nga am li nga war a am, ba dox li nga war a doxe. Sëñ Tuubaa it dub yonent, dafa nekk nit Yàlla. Nit Yàlla yi mooy bi yonent bi demee, yonent yëpp bi ñëwee ba benn des ci muy bi mujj bi, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad, moo tëj yonent yi, téere mit moo tëj téere yi, boole lépp. Waaye loolu bi mu fi jógee, bu fekkonte ne itam foofa la yem, mën naa am mbir mi dana tënk wala mbir mi dana jaxasoo. Moo tax sunu borom it yebalaalut ay yonente, waaye yebal na ñoo xam ne dox nañ doxin yoo xam ne sax mën naa am moo ëpp sax doxinu yonente, dañoo bokkul doxin. Ñàkk bokk doxin googu nag moo tax ñoom itam ñu am sañ-sañu kenn ku ci nekk na ngay fexe ba la yonente ba bàyyi woon nga gën koo yaatal, gën caa seet doxin woo xam ne ña nga tollool mën nga leen caay teg ci yoon woowa te duñ sonn. Loolu moo indi lii nga xam ne ci la ñu nekk. Ñu gis ne nag Sëñ Tuubaa yoon wi mu ci jaar mooy yoon boo xam ne ke moonu eggale fii, ndax kenn ku ci nekk da nga daan seet, ñii dañu daan jël waa yar ci wàllu jàng, ñii di jël ci yar ci wàllu won, ñii di jël ci yar ci kenn ku nekk seet na ngay fexe ba gindee aw nit ñi nga àndal. Sëñ Tuubaa tànn ñaar yoo xam ne lenn lu ci nekk bi mu fi nekkee jamono xat na, waaye dafay am ñaari mbir yoo xam ne saa bu laloo ci doomu aadama rek mën naa am mu dëgër te du am jafe-jafe. Bi ci gën a am solo mooy mu am ngëmu pas-pas bu wér. Gi ci am gi ci deset mooy mu am doxin, mooy mel maanaam aw nekkin, du doxin wu muy dox.